Bismillah, alhamdulillah, wassalaamaani ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi on wala. Ñoo ngi tàmbale sunuy kàddu ci turu sun borom, di wax bismillah, di sant sun borom, di julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak i saxaabaam ak képp ku méngoog moom. Ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa keppaangoog salaatu ala nabi wala waa keppaangoy salaatu ala nabi, ñetti groupe yëpp ñu ngi leen di nuyu nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte dellusiwaat ak yéen ni ñu ko baaxee amee rek bu altine ak ajjuma, ñu ñëw ak yéen ci lenn ci njariñal julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey moom dañ leen demal ci téereb Ibnu Jawsi, Ibnul Qayyim al Jawsi rahimahullah, téereem boobu di Jalaa'ul Afham. Danañ fekk ci biir muy wax ne julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama am na fukki yëf, fukki teraanga, fukki tedd nga ci ne. Waalamu rahimakumullah anna fi salaati ala sayidina Muhammadin, anna fi salaati ala sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama ashru karamatin. Mu tàmbale di ko lim nag, nee na ba ci njëkk, boo dee julli ci yonent bi day tax Yàlla di julli ci yow. Saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek, boo ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim benn yoon rek, Yàlla julli ci yow fukki yoon. Kon bokk na ci ay njariñam moom julli ci yonent bi day tax yonent bi julli ci yow. Ñaareel ba, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nit ki am safaatu nabiyil Muxtaar, day tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rammu ki julli ci moom. Ñetteel bi, al iqtidaau bil malaikati al abraar. Kuy julli ci yonent bi yaa ngi roy malaaka yu baax yi. Malaaka yi ñoom dañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon boo dee julli ci yonent bi yaa ngi koy defanoog malaaka yi, waaye en même temps yaa ngi koy defanoog sun borom. Ñeenteel bi ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi mooy muxaalafatul munafiqina wal kuffar. Yaa ngi wuuteeg naafeq yi ak yëfër yi, te sun borom daf ñoo digal ñu wuuteeg naafeq yi ak yëfër yi, ndax naafeq yi duñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yëfër yi duñ julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yow jullit bi julli ci ñoom yaa ngi wuuteeg ñoom, te wuuteeg ñoom nag dafa baax, mooy wane ne yow jullit xàqan nga. Juróomeel bi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nit ki am maxwul xataaya wal awsaar. Boo dee julli ci yonent bi dañuy far say bàkkaar, dañuy far say ñaawteef. Julli ci yonent bi day tax nit ki dootul am benn benn bàkkaar. Juróom benneel bi, xadaul xawaaiji wal awtaar. Boo dee julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla day faj say aajo, say mébét, say soxla, Yàlla dala koy fajal. Kon julli ci yonent bi day tax am fajug aajo. Julli ci yonent bi day tax ñu far say bàkkaar ak say ñaawteef. Juróom-ñaareel bi mooy tanwiiru sawahir wal asrar. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ko nit ki day def, day tax mu am leeruk biir ak leeruk biti. Maanaam apparence am li feeñ ci moom day leer, waaye baatinam la nëbb ci moom day leer. Juróom ñetteel bi, an najaatu min adabi daaril bawaar, min adabi daaril bawaar. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama day dox, day tax a mucc ci mbugalum ëllëg, te mooy sawara. Kuy julli ci yonent bi du dugg sawara. Juróom-ñeenteel bi, duxuulu daari raaxati wal xaraar. Kërug noflaay ga, kërug soxawaay ba, te mooy ajjana, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daf koy maye. Fukkeel ba nag mooy day tax Yàlla mi buur te jégalaa kon bi defal la jàmm, maanaam di la sàkkul jàmm.
Kon julli ci yonent bi, ni ko Ibnu Xayim indee, fukki yëfa ngi nii yoo xam ne julli ci yonent bi da koy jariñ. Yàlla julli ci yow, yonent bi ramm la, nga roy malaaka yi, wuuteeg naafeq yi, ñu far say bàkkaar, faj say aajo, leeral sa biir ak sa biti, mucc ci mbugalum sawara, dugg àjjana. Waaye nag am nag sun borom del, sun borom julli ci sun borom nuyu la, te mooy mu ñaanal la jàmm, ñaanal la yërmaande. Kon fukki yii lépp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf koy jariñ. Ba tey bu ñu demee ci téere bu ñu wax Naylul Awtaar fii ma tukaffaru bi dunubu wal awsaar, nga xam ne Sëriñ Suhaybu radiyallahu anhu moo ko dajale, te lem ci def yépp mooy yuy far ay bàkkaar. Da caa dajale luy far ay bàkkaar yi tax nit ki am njëggaluk sun borom, moom la dajale ci téere bi, yoo xam ne rek ku ko def rek sun borom jéggal la. Loolu la def ci téere bi. Waaye bi mu agsee ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, daf caa waxee noo xam da ngay xam ne mbooleem liy far bàkkaar, julli ci yonent bi bokk na ci gën a am doole. Moo tax mu ne ba mu demee ba ca mujjuntul téere gi, mu ne: qultu wa min al mahluumi anna fi ma dakarna fi hada al maana kifayatan liman ixtana biha. Nee na wax naa daal, bokk na ci li ñu xam ne li ma tudd ci maanaa bi doy na ñeel képp koo xam ne yittewoo nga ko, mooy li mu tudd ci yi tax sun borom jéggal nit ki ay bàkkaaram. Indi na ci yu bare bare. Mu ne walakin salaata ala nabiyi sallallahu taala alayhi wa sallama hiya a'zamuha qadra wa aksaruha ajra, wala wasilata wala qurbata aqwa minha fi mahwi dunub. Mu ne waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yi ma tudd yépp ci far bàkkaar, moo ci gën a màgg, moo ci ëpp yool. Nee na amul dara, benn moyen wala benn topp gu nit ki gu ko ëpp doole moom julli ci yonent bi ci far ay bàkkaar. Kon lu ëpp doole julli ci yonent bi ci far bàkkaar amul, lu ko ëpp tiyaaba ak ëpp ko yool amul. Mu ne fa inna man daawama alayha maa al ixlaasi xadra al istitaati wal imkaani fala yuktabu alayhi danbun asla. Mu ne képp ku sàlloo saxoo julli ci yonent bi ànd ak sellal sa kemtalaay kàttan ak nim jàppandee, ku sax ci loolu da nga dem ba duñ la bindal bàkkaar sax. Waxuma la di far say bàkkaar, waaye dootuñu la bindal bàkkaar, nga xam ne dañ lay mbaal. Ba tey lu mel noonu danañ fekk ci Majmu'un Nuurayni fii Fawaa'idi Daarayni, nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ko dajale ba noppi wax ne lépp lu ci nekk lu wér la, luñ toxalee ci ñu wóor te ak lompañ amu ci. Ba muy lim yi nga xamee ne mooy fiddaaw, mooy jot nit ki ci sawara, nga xam ne man nit ki mën na koo def buy dund, nit ki bu faatoo mën nañ ko koo defal. Mu ne ay xeet la, waaye ba mu limee ba àggal nag, bokk na ci lim wax: wa mimma yunji aydan min adaabil xabri kasratu salaati ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na bokk na ci liy musle ci mbugalum bàmmeel mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari. Képp kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu bari, da ngay mucc ci mbugalum bàmmeel. Am na fa ak salaatu sax gum indi, wax ne salaatu googu ku ko def 1000 yoon fi daaw la. Kiy dund mën na koo defal boppam, nit ki mën na koo defal nit mbokkam mu faatu. Te mooy allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa adda kamalihi habibika alfan lil hayyi wal mayit. Salaatu googu soo ko defee 1000 yoon mu doon sag joto ci sawara. Boo ko defalee tamit ku faatu 1000 yoon mu doon ak jotoom ci sawara. Kon gis nga salaatu ala nabi mi ngi noonu, Day musla ci mbëggalum bàmmeel. Waaye salaatu ala nabi mi ngi noonu, mooy li gën a gaaw, li ëpp doole ci far ay bàkkaar. Boo ko saxalee sa kemtulaay kattan, ànd ak sellal, da ngay dem sax ba dañ lay mbaa Yàlla dootuñu la fara bindal bàkkaar. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ba tey am na njariñ de. Buñ demee ci téere bu ñuy wax Durratul Xaridatu, danañ fa fekk mu wax ay ngëneel yu bari ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Nga xam ne borom téere bi ay way la ko def, way yu neex la def téere bi. Ma nga naan: wa amma fadailu salaati ala annabiyi fa acdamuha salaatu rabbil bariyati wa tafriju hammin wal xadaau li haajatin wa taysiru arsaqin wa asbaabu rahmatin. Mën nañoo yem ci ñaari yooyu rek, ci ñaari bu bind yooyu tey mottalee ko suñu jotaay bi. Jotaay bi di ñëw ñu ñëwaat nag ci yeneen bunt yi. Nee na ca saraaba ndaal ngëneel yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mu ne fu ko takk, mu ne fu ko lim, mu ne fu ko jeexal, lu bare bare la. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: julli leen ci man, bu ngeen ko defee Yàlla julli ci yéen. Mu ne kon julli ci yonent bi la ci gën a màgg mooy Yàlla day julli ci yow, yow mi julli ci yonent bi. Mu ne yonent bi nee na: sallu alayya fa inna salaatakum alayya zakatun. Mu ne dee leen julli ci man, julli googu ngeen julli ci man zakaat la ci yéen. Mu ne yonent bi neewaat na: ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci moom 10 yoon, faral ko 10 ñaawteef, yëkkati ko 10 daraja. Salaatu googu Annasaayi génn na ko, Ahmad génn na ko. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ku julli ci man benn yoon, Yàlla bindal ko xiraat ci bàkkaar. Te nee na xiraat mi ngi tolloog montagne Uhud, te montagne Uhud xeer bu am poids la, ñu bindal ko lu toll noonu ci tiyaabo. Ahmad, hadis bi Ahmad indi na ko ci musnadam. Ba tey nee na yonent bi nee na: ku julli, ku dégg sama tur te julliwul ci man dafa texee di. Ahmad indi na ko ci musnadam. Ku dégg sama tur te julliwoo ci man, may nga yoonu àjjana. At-Tirmisi yu indi na ko ci kitaabut daxawaat. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: amul benn jaam sama xeet du julli ci man, julli ci man julli gu dëggu, lu dul Yàlla julli ci moom 10 yoon, bindal ko 10 jëf ju rafet, faral ko 10 ñaawteef. Hadis bi Ibnu Maaja indi na ko, Ahmad indi na ko ci musnadam. Mu ne ba tey dañoo nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a ñëw bis, ñu gis mbégte ci kanamam. Xam nga nit ki su béggee day feeñ ci kanamam, waaye nit ki saa yu meree day feeñ ci kanamam. Ñu gis nag mbégte ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Jibril daal moom ma dikkal léegi ne ma: yow Muhammad, kenn du julli ci yow benn yoon sa xeet, benn yoon rek, sa ku bokk saw xeet bu julli ci yow benn yoon rek, Yàlla julli ci moom 10 yoon. Kenn ci saw xeet du wax assalaamu alayka, du la nuyu lu dul Yàlla nuyu ko 10 yoon. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa nee na: ku julli ci man benn yoon rek, malaaka yi julli ci moom, moo xam dafa néewal wala dafa bari, maanaam loo julli ci yonent bi rek malaaka yi julli ko ci yow. Hadis boobu Ahmad indi na ko ci musnadam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ki gën a yey ci man yawmal xiyaam mooy ki ëppoon lu mu doon julli ci man. Kon yawmal xiyaam ku la ëppoon lu mu doon julli ci yonent bi moo lay gën a yey ci yonent bi, moo la koy gën a jege. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: doy na nit ki ak nay mu dégg sama tur te julliwul ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen di bari lu ngeen julli ci man bisub àjjuma. Ba tey mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: képp ku julli ci man sama xeet, Yàlla bindal ko 10 jëf ju rafet, faral ko 10 ñaawteef. Kon loolu yëpp mi ngi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na yonent bi nee na: képp ku julli ci man ci ab téere, bind sama maam julli ci yonent bi te da nga koo bind ci ab téere, li fekk sama tur mi ngi ci téere boobu, malaaka yi di la sàkkul njëggal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Képp koo xam ne nuyu nga ma sama xeet, Yàlla daf may delloo sama ruu, ma delloo la nuyoo. Saa yoo ne assalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, saa yoo ko waxee benn yoon rek, xamal ne delloo nañ yonent bi ruuxam, mu delloo la nuyoo boobu. Kon ngëneel yi gën a rëy, yi gën a màgg ci julli ci yonent bi, la ca gën a rëy, gën caa màgg, mooy Yàlla mi julli ci yow, yow mi nga xam ne julli nga ci yonent bi. Te jullig Yàlla mooy dalay tagg fa gàngooram ga, fa malawul axlaa, ca malaaka ya, Yàlla di kañ jaam bii nga xam ne dafa julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Julli ci yonent bi amutoon benn njariñ bu dul bii doy na ci. Moo tax borom téere bi nee na fa azamuha salaatu rabbil bariti, la gën a màgg ci ngëneel la julli ci yonent bi daal mooy jullig Yàlla gi ci jaam bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne sun borom bataliwu ko ak kenn, dénk ko kenn, waaye moom en personne mooy julli ci ko julli ci soppam bi. Benn yoon boo def rek mu def ko ci yow 10 yoon, nga def ñaari yoon mu def ci yow 20 fois, nga def 100 yoon mu def ci yow, nga def 10 yoon Yàlla julli ci yow 100 yoon, nga def 100 yoon Yàlla def ci yow 1000 yoon. Kon dara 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 melul ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Dinañ gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam cofeel gi ko sun borom ëmbal ba képp koo xam ne yittewoo nga, képp koo xam ne sopp nga yonent bi, sun borom sopp la ngir li nga sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, surtout nga di ko jaar nag ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax kuy julli ci yonent bi su indi woon bakkaar bu toll ne bakkaar waa suuf sépp ba àddina sosoo ba fa àddina jeex, bakkaar yooyu ñu ful ko ay ful lépp, sun borom day dugal bakkaar yooyu ci géeju njëggalam ak géeju ngëneelam, ba kii daan julli yonent bi dootul dese benn bakkaar. Sun borom jox ko ay mébétam ci àllaaxira, jox ko martaba yi gën a kawe ci ngërëmal sun borom. Te loolu lépp mi ngi ko amee ci barkeb julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne nit ki saa yu malaaka yi di yóbbu ay téeréem yi jëf jëfam mu fees dell ak ay ñaawteef, sun borom day wax malaaka yi neen kii nga xam ne dafa yittewoo sama sopp bi, ay ñaawteefam kat bokkut ak ñaawteefu keneen, moom ay ñaawteefam bu leen ko sax bind, kenn du ko ci topp. Moo tax julli ci yonent bi da nga koy soxo ba dem ba teesu la bindal bàkkaar. Moo tax ñi xam dëgg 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 dañ daan saxoo julli ci yonent bi guddi ak bëccëg, di xamal nit ñi la ca nekk, di leen xewloo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ngir feeñal cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ci nitu sofiyanke yi, nitu sofiyanke yi ak nit ñu baax ñi daanañ saxal am wirdu jot guddeeg bëccëg wala suba ngoon, la ko tàmbalee 1000 ba 10,000 ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te loolee bokk na ci jëf yi gën a baax. Sufiyanke yi am na ci ñoo xam ne 10,000 lañ daan wir, lañ daan tàmbale 1000 ba 10,000 suba ngoon. Moo tax Sayidi Ali Alxawaas nee na jullig Yàlla ci jaam bi amul àpp, amul dayo, amul lim, ndax jullig Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Li tax nag ñu ne boo julli ci moom benn yoon yonent bi, Yàlla julli ci yow 10 yoon, dañ koy indi ci martabatul habdi, dañ ko wàcce ba ca martabab jaam bi nga xam ne mooy julli ci yonent bi, ndax moom la espace ak temps téye. Suñ borom nag moom weesu na loolu. Kon moo tax ñu wàcce ko foofu ba saa ne saa yoo jullee ci yow ci yonent benn yoon, ñu julli ci yow 10 yoon. Waaye jullig Yàlla amul fu mu tàmbalee, amul fu mu yem. Moo tax as-Sayxu Zaawi nee na moom de gis yonent bi gim am, gis yonent bi ci lu dul ay nelaw, mi ngi ko amee ci saxoo di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam at mu jot, atum lëmm. Ne daa saxal atum lëmm, un an yu mat sëkk, bis bu jot mu julli ci yonent bi 50 yoon ci guddi gi ak bëccëg gi. Bi mu saxalee loolu at, ci la gisanteeg yonent bi ci lu dul ay nelaw. Ba tey moo tax suufiyanke nee képp ku bariwul looy julli ci yonent bi ba agsi fii ba gis yonent bi ci lu dul nelaw, xamal ne yow bari lu ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom téere bi nee na as-Sayxu Nuruddin as-Sawni nee na moom daa saxoo sàlloo di julli ci yonent bi atum lëm moo xam ni bis bu jot dana julli ci yonent bi 30,000, mooy 30 000 fois. Ba mu ko defee ba at ma jot nag, Ci la gis yonent bi ci lu dul nelaw. Ah, kon gaa yi, ulaika alladina hada Allahu fa bi hudahum muqtadi. Gaa yi la Yàlla jubal, kon nañu rey ci seen jubal googu, te mooy di julli ci yonent bi lu mu gën a bare, moo xam 50 000 fois la par jour, moo xam 30 000 fois la par jour, nga bañ a yàkkamti def ko atum lëmm. Ku ko def ànd ak sellal, ku ko def ànd ak jublu ci jëfe ndigalu Yàlla rek ak màggal daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, mën ngaa gis yonent bi ci lu dul ay nelaw. Te ba jamono ji may wax ak yow, am na ñoo xam ne nii ñu ngi dund, gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul ay nelaw, te la leen ko may mooy bari lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ñoo xam ne ñu ngi dund, am nañ martaba bu gis malakul mawtu ci melaw wa rafet, ndax malaaka yi nu leen neex mal, ci lu dul ay nelaw. Malakul mawtu xamal leen ne li tax ma ñëw, damaa ñëw ngir di leen siyaare si, ngir baril gi ngeen baril lu ngeen di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis naa koo xam ne ni baril lu muy baril, lu mu daan baril li julli ci yonent bi, ba moo tax mu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abubakar, Omar, Ousmane, Aliyu, ñu ñëw seet ci ko këram ba ci néegam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxanteeg moom ba mu dégg kàddu gi. Te loolee kooka la ko ko may nag mooy di julli ci yonent bi lu bari laa xarwa. Kooka nag am na jamono daana def bis bu jot 22 000 salaatu fatiha, am na jamono sax mu yokk ko ba daana julli ci yonent bi bis bu jot lu mat daanaka 100 000 fois, te mooy 100 000 yoon. Kon mbokk yi, nanu xam ne kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal dafa laaj sellal, dafa laaj teewlu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaar mën nañoo bokk di julli ci yonent bi, kii am tiyaaba ju néew, kii am tiyaaba ju bare bare bare, boo xam ne kenn mënu koo natt, kenn mënu koo takk. Ku njëkk ka nag, ki tiyaabam néew, dafa julli ci yonent bi ànd ak sàggante, ànd ak xolam bi yëfi àddina ak mbiru àddina ne ci ak yi gàllankoor, nga xam ne da koo miin rek ci yoonu anamuk miin rek ak tàmm ko def rek la ko defee, moo tax mu am yool bu néew. Ñaareel bi nag, dafa julli ci yonent bi ànd ak màggal yonent bi, ànd ak cofeel, ànd ak teewlu julli yonent bi, moo tax mu am tiyaaba joo xam ne mu ne fi koo takk, mu ne fi koo lim. Kon mbokk yi, dañuy yem fii ba jotaay bi di ñëw nag ñu continuer ak yéen ci njëriñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla boole ci jullikatu yonent bi, ñi nga xam ne dañuy julli ci yonent bi ba julli gi sax ci seen deret, sax ci seen yuq yi, sax ci seen yaramu yàpp yi, di julli ci yonent bi ci seen xol, ci seen làmmiñ, ci seen ruu, ba mën a àgg ci martaba gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci lu dul nelaw. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.